Ren laaj ko biti fan la mbaam yeey fanaane. Sa ngoone laaj ko gàngo fan la góor ñey fanaane.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tata Mami.
Ana Dior.
Maa ngi nii.
Dior, ça va?
Ça va.
Noo def?
Ça va, maa ngi
Yow teel ngaa lal table de, lu xew xanaa?
Ay tata, koor daa métti, damaa bëgg dal sama xel rek.
Waaye teel ngaa lal table. Man maa ngi nii marché laa doon dem, ma ne xaaral ma seet noo fanaane.
Dëgg la, dëgg la kay.
Ah, c'est bien, yaa ngi woor rek.
Déedéet, xam nga xaalis. Maa ngi woor, gisoo damaa teel a teg.
Ah, c'est bien.
Comme ça ndogu bi bu jotee damay ñëw rek tëye, dama bëgg a teel a teg defar yëpp.
Noonu la, noonu la. Bàyyi ngi góorgóorlu.
Maa ngi góorgóorlu.
An sa yaa ngi am nouvelle am ak sa papa?
Sànq rek jot naa leen.
Yaa ngi góorgóorlu bu baax.
Maa ngi góorgóorlu bu baax.
Soxla woo dara?
Déedéet, déedéet, ça va.
Ah, soxla woo xar?
Ça garaawul, koor bi du may damay woor kay. Xam nga du ma soxla xaalis pour jënd ay affaire.
Ah, noonu la de. Noonu la, danga war a am fulla. Kon maa ngi dem marché. Ba ci kanam.
Waa d'accord, à tout à l'heure.
Dinaa fi jaaraat su kanamee.
À tout à l'heure di nga ñëwaat.
Waaw.
Waa d'accord, à tout à l'heure.
Ciao ciao.
Seytaane yëpp may wax mu naan day ñëw di ma xool di xool lan laay def. Cum.
Ku sa ngoon leen laaj ko ngango fan la góor ñey fanaane. Ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaane. Sa ngoone laaj ko ngango fan la góor ñey fanaane. Ku sa mbaam ren laaj ko biti fan la mbaam ñey fanaane.
Ah, fëkk sama buntu bi. Ay doom day Sefa.
C'est voilà. Booy namu naa de.
Naka la boy? Maa la raw.
Bu yéeme nii.
Bul tooñ, damay soog a yeewu.
Namatuma Orange Maroc waaye.
Damay soog a yeewu, bul ma kii. Di ma poobar. Noo def?
Jël teen.
Waa naka suba si?
Waaye maa ngi nii booy.
Yaa ngi am jàmm.
Waaye xam nga ko waaye.
Lépp cool. Waay yow. Ah, namoon naa la nag, tey moom kontaan naa.
Booy wax ma booy ana paa bi.
Yow paa beeg mère bi dem Makka. Pour un mois fa la ñuy wooree. Fu mu ne nii kër gi maa ko yor.
Eh waay ndaw Samba.
Mooy yéen.
Li lañ naan ngoonal balaa neex lal gàtt ndaw sa woddoo caax yaay ja dee bàyyi ju tukki xale ñu romaas leen tëj leen ràpp ci kaso bi. Coor.
C'est pas doon nit. Lii rek nag la ñuy def.
Booy tax teeloo ma ko wax moo yow indaal sama valise.
Waa ci lan nga ah dafa wees. Mun nga dem jëli sa yére ñëw, kër gi yaatu na, néeg yi bari nañ.
Mais Joor wóoroo.
Eh yow man fu ma wóor jëm xanaa xooloo ma. Ak ni ma woowee nii tamit dama mën a wóor sama woowaay bi ba pare dama amee dënn sax.
Mais Joor ñëpp a raab.
Ma ko dafa metti.
Mais Joor ñëpp a wow. Buñ toppoon ci ay wow rek kon ñi dul woor bari na quoi franchement.
Waaw loolu moom dëgg la. Waaw loolu dëgg la. Waa ci lan nga ne?
Mais Joor, pain bi foo ko jënde?
Ah. Ah, mburu bi. Fii rek boulangerie bi ne ci àngal bi dañu mën a lakk ay lakk kata fa ne. Ba mu doore.
Lakk rek la ñuy def.
Dañ koy lakk ba mu doore.
Baay doy na.
Ah, sama ndékki la de. Ah, mu naan ma doy na mbete ko xam lu baax. Namm naa la de sama xarit bi. C'est fa cëm. Waa naka koor gi? Yaa ngi ci kawam?
Ñu ci góorgóorlu rek. Koor naa dama ñeme koor mais nag ulcère bi noo koy def ak moom fu mu ne nii.
Noonu la de, noonu la moom. Waa dëgg la nag, mais dangay muñ nag parce que weer koor gaa dafa metti. Waa kookal la ubbil tëjuwul de.
Déedéet. Xaaral man. Damay gént wala?
Eh waay maa ngi mat lan.
Des fois. Namm naa la.
Non. Mais bu yaa nekk nii.
Namm la rek. Gis nga. Man fii laay dox, xam nga dafa tàng.
Yow xam nga ni bu ma doon got dama koy wax mu def ma baawaay.
Waa gis nga. Nga ciy dugg baaru di fee.
Waa xam nga ko waay waay.
Waa xale bu jigéen namm naa la.
Jànk ci lan nga ne?
Namm la. Maa ngi nii rek.
Lu bees indi nga
Ama teg sama saak maa ngi ñëw.
dara du doy tey.
Waaw.
Da yaa dugg ci waañ bi de daxin la. Sa doom day ñëw na de. Yaa ma xoolee sànq.
Mais xale bi comme laadu. Mais xale bi day jur mbër.
Ah ah ah. Waa Fefa.
CFA.
Doom yaay.
Yaa xale xaalis.
Mi ngi.
Xam nga loolu waaye.
De may jox may séddale.
Booy gis nga ma man nag.
Man it.
Xam nga ni ku ma maasal jamono day bàyyi ci man xel.
Dégg lool. Man CFA moo may daaneel.
Maay man la
Sa nit la de.
Sama nit la moos.
da cee bëri morom nag.
Wolof Njaay dafa ne lem ak meew suukar ko du jafe te maax moom la. Dégg lool.
Ak xam feem.
Jànk ndekkil mburu maa ngi.
La mburu mi sax a doore na te neex.
Ndekkil. Dafa ah yow boulangerie bi fii mburu yi doore la ñuy defar.
Te ñamaguma ko loo ci xamul. Waa CFA yaa ngi ci koor.
Dañuy lakk.
Man dama bëgg ko am jom kuy dem kuy topp action ba mu jeex.
Jom nag macha allah.
Del woor.
Macha allah. Te koor gi sax li ci kii du bari.
Un mois rek la yàggul.
Te sax commencé na day gaaw.
Te muy dëgg.
Koor gi day gaaw.
Koor gi da ngeen koy accéléré.
Noonu la de, xam nga day faj.
Gérer góor day gérer.
Loolu sax man sama biir bee métti sànq ba tey franchement parler.
Sa biir bi day metti.
Sama médecin bi newoon na la bu la attaqué rek moom na.
Joor xanaa lu bees la.
Sa biir bi day metti. Ah, woo ko, xëy na mu jox la garab comme ça boo ndogoo ba pare nga naan ko.
Ma rek léegi trouvé solution.
Ah, mettitu biir moom baaxul. Woo ko, bu la joxee garab boo ndogoo ba pare nga naan sa garab.
Waaw, allo Baye Dame. Ça va, noo def?
Sëñ da docteur daal waaw.
Waaw, man la CFA. Waaye man daal sama biir bi franchement moom moo sonal depuis ce matin. Mais dafay métti que tellement mënuma la wax comprendre quoi. Ah. Waaw, dama woor.
Wey.
Waaye loolu koy amul benn problème. Amul problème waaye incha allah ci kanam naa la woo. Merci beaucoup waaye. Rek. Laay lee la laaw booy.
Ah, jox na la garab.
May xooy xoolal yoolu yëpp bu ko lijjanti.
Jëla pe bu ko yàq.
Insert booy. Insert dong la, du leneen.
Moo tax nga dog.
Insert dong la nag.
602.
C'est pas yaa ko 602 nii.
Booy. Booy affaire jat di santeer yi man dugg ma ko de. Non baa doo
Un mois yi ma fi nekk moom dooma rey. 602.
booy nit kenn ko topp ba mu sës quoi, franchement parlant.
Ay, yow dog nga nii. Oui, ay c'est pas.
Waaw, xool ba tey. Fii du fi am dañ koy gérer. Booy insert bi dong la.
Ndax gi nga dégg moo tax nga dog.
Waaw, lépp baax na. Du lenn du insert.
Laa ilaaha illallah.